Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel, la première télévision du Baol.
Te nag na ñi nga xam ne ñoo ñuy dëkk ak xoqatal ak tiitalal, nañu xam ne li tuuti ci liñ leen mën a gën a jox mooy suñu bakkan. Li gën a tuuti ci liñ leen mën a jox mooy suñu bakkan. Kon incha allahu taala détermination bu ferme te mat moo nekk ci ñun. Képp koo xam ne nii lii ñuy xeex yaa ngi koy bëgg a saxal, xamal ne yaa ngi ñuy dëkk te dinañ jàmmarloog yow. Ñaari xisb bi nag moo fi nekk, maanaam ñaari parti, parti Yàlla bi ak parti ki nga xam ne mooy seytaan. Yàlla nag li mu waxoon mooy, te loolu mooy li am, ala inna xisballahi humul muflihun. Li leer ba leer mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Yàlla ñooy gañe, ñooy gañe. Kon ñeneen ñi sax laay woo par man ñu daal di jaar ñëw jàpp ci xeex bi, xam ne li bërigo buy wàcc ci mbartal la, nga jàpp dana dem, nga ñàkk a jàpp incha allahu taala dana yegg fi Yàlla bëgg tabaraka wa taala.
Mu mel ni ñu xeex saaru xeex bi mel ni yàgg nañ di ko xeex, mais à tout moment fu ñuy mujj rek ni mujj bàyyi mu sedd.
Naam,
Est-ce que bii fas ngeen a topp ko ba mu sës?
jërëjëf mbokk yi, looloo sax mu gën a amati solo. Xam nga bu njëkk dañuy yëngal tuuti rek ñu ne ñu bàyyi mu sedd, te loolu nag moo dul am. Bii moom incha allahu taala buñ paree ñu ngi feneen, ñu ngi feneen, ñun ñu ngi jógee ba Kaffrine, ñeneen ñi ngi jógee ay Wélingara. Bi ñuy ñëw ci yoon bi ñu nekk lañ àndal, ñu nekk lañ àndal. Kon nañu xam ne de lii tey capital bi la, suñ paree dañuy wàcc encore ci région yeeg département yi incha allahu taala. Lii day am, day am liñ bëgg day am, te mooy l'islam mooy dem yëkkati ko ci kaw, leneen lu dul l'islam mooy toog ci suuf. Waaye man dama xamul sax ak ñeneen ñi, léeg-léeg ma gis sama mbokki ustaas yi ak sama mbokki sëriñ daara yi di wax waxi dof yoo xam ne man dama jaaxale sax man, di wax naan lii kenn waru koo xeex, di bëgg a lëndëmal xelu nit ñi naan Yàlla dafa wax ñu rey nit rey.
Comme yan wax
D'accord, loolu ci lañ jëm. Ñun dañoo am projet, am agenda comme ñoom niñ amee seen agenda, ndànk-ndànk ñu yegg.
Gis nañ ne gouvernement dañuy wax ne ñoom am na loi boo xam ne daanaka daf fiy tere ngóor jigéen ci réew mi.
Waaw, gouvernement bi waaye loi yooyu yàgg na fi, du bëri na fi, du fan barki démb lañu légaliser, maanaam la ñu criminaliser vol de bétail, criminaliser li nga xam ne moom la ñuy tuddee viol, n'est-ce pas? Léegi nag kon ñun suñ ñëwee ne nañ ñu criminaliser mbir mi, criminaliser ak ñenn ñi koy diaboliser naan rey. Ban rey? Kan moo wax rey? Kenn waxul rey. Li ñu wax mooy lii nii nañ xoqatal képp ku koy def ba dootoo ko xalaate def. La ñuy def ci suuf tak ron ma nag kenn waxu ko. Li ñuy fosal di ñu provoqué, di ñëw ci suñu ay juma, ay suñu jàkka di fa def lu bon. Xam nga loolu provocation dëgg la. Te xanaa nekkul ci loo réewum droit. Réew mi ñu nekk du ne dañu ne réewum droit la, n'est-ce pas? Kon nag réew bu nekkee réew droit nañ fi yemale ñëpp, nañ yemale ñëpp, kenn ku ci nekk ñu jox la sa àq ak sa yelleef. Fii jullit ñi ñoo fi nekk, ay jullit fi am, ñooy doxal suñu réew. Kenn du dox ci ginnaaw nag di ñu dégg di te li ci def. Ñun daal xanaa Yàlla, xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu teg ci yoon wi ñu xam. Te li leer mooy ñun xam nañ ne képp ku jàdd yoonu siraatal mustaqim da ngay alku.
Yow léeg-léeg dinañu get tàmbalee lii moom xeexu ñu tàmbali.
Yàlla waxal ko boppam ci alquran, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma.
Gars yi defagul ay interview moo tax ne.
Sa borom ne tabaraka wa taala amul sikki sàkk na la leer na képp koo xam ne maanaam dafa bàyyi yoonu siraatal mustaqim, kooku du dund ci dund bu jàmm, du am jàmm. Xoolal lu ñu nekk nii, ñu ngi ci corona, lu ñu jógee ay Ebola, lu ñu jógee lu ko waral Yàlla nag mooy feeñal ay mbiram. Bu ñu delluwul ginnaaw Yàlla dana ñëwaat leneen. Yàlla noonu la ko waxaatee ci alquran, nee na wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbari. Lu tax nag? Laallahum yarji'un. Dama leen di wan ay mbugal yu tuuti. Corona mbugal bu tuuti la par rapport ak mbugalum yawmal qiyama.
Kon jàpp nga ne yii ñu nekkee wala yii état bëgg a woote bu ñu ko bàyyiwul leen lu la corona
Yeneen lu gën a garaaw day ñëw. Maanaam lii nii xeex ko mooy fekk sa bopp, mooy fekk sa bopp. Boo ko deful incha allahu taala yeneen mbugal a ngi ñëw. Amul sikk sàkk. Sun borom tabaraka taala kenn du ko dëkk di def lu bon, di ko feeñal, di ko puukarewoo. Loolu mooy lan?
Jërëjëf oustaz, ban message ngay lancé rek population?
Maa ngi lancé ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi woon ci ginnaaw di yox yoxi, ñu bàyyi yox yoxi bi te nag taxaw taxaw tem nangoo joxe seen i bakkan. Loolu nag xam nga li wolof yi di wax, wax ju foo la, maanaam sama bopp ma la gënal sama ma tekkul ba njàll. Loolu ma ne c'est faux. Ñi fi ñun tey jii fii ñu nekk nii, fii du leen njëkkoon a wane pancarte yi biñ bëggee indépendance, n'est-ce pas? Ñooñu du dañ koo xeexoon, ñun ñu am nekk ci jàmm.
Kon nag ñun tam indépendance lañ bëgg. L'islam liñ ko bëggal nag loolu mooy am. Ku ci xeex da nga ko fekkee. Ñun jàppuñ sax nañ ko, ñun liñ gënal nuñ ko waxee, nañ def li ñu war rek. Nañ wootee ci yoonu Yàlla, nañ woote ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Incha Allah xalaas, lu ci des nag Yàlla mooy dogal. Buñ ko fekkee fa lillahi alhamdu, buñ ko fekkee wu tamit génération ci fekkee ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wallahi wa barakaatu. Waaw, fi ñu toll daal mooy lañ daan xeex rek, moom la ñuy continuer di ko xeex, mooy agenda LGBTIQ. Def nañ ay pétition, Sénégal yëpp signé nañu ni dañu bëgg ñu criminaliser loi bi, assemblée bañ ko. Te moonte nangu nañ criminaliser loi viol, nangu nañ criminaliser loi vol de bétail pour sàcc ak jur, mais criminalisation l'homosexualité te Sénégal yëpp bëgg ko, ñoom ñu lànk duñ ko def. Ñun nag xeex bi ñu nekkoon dañu ko di ci xeex. Comme lu
Baax na oustaz, kon ñu dinañ déggante waat incha allah.
wa baax incha allah. Waa après buy fi jeexee waa d'accord waa.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, gis ngeen cérémonie bi nga xamante ni def nañ ko ba pare, macha Allah, muy la am solo ci waxtaan wi nga xamante ni seqoon nañ ko ak mboolem jullit yi réew mi ci naqaru li nga xamante ni mooy homosexualité ci réew mi, bañ ko fi waaye tere ko, waaye nag ñëpp réew mi ñëpp man ko ànd ko bañ.
Waxe ay sida, ay yeneen feebar yu bare bare kenn mënu ko faj rek jara tax ñu war ko criminaliser. Du war baax a baax ñu jàpp criminaliser ko mu jeex jëf.
Maa ngi taxaw ak genn jëwriñ, moom it mu teewoon ci mboolem mi. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, waaw imam.
Tur bi naka la?
Tur bi Ousmane Wade la, Ousmane Wade.
Waa sëñ Ousmane, yow it teewoon nga fi jotaay bi tey, sa teewaay lan la, sa teewaay?
Waa teewaay bi ñëw, dañoo ñëwoon ngir def présence d'abord, parce que mën nañu wax ne daanaka moment bi fii boo xoolee jeunes yi ñoo fi bëri.
Dañoo war a am ñoo xam ne leen war a sant
Bien vrai que ne paa yi ñëw nañ ngir lan, ngir apporter soit seen contribution ci lan, ci xew-xew bi.
maa ngi koy sant Ndeye Mati Gueye, di sant samay mag, samay
Parce que lan la, dañoo nekk di ñaxtu ngir lan, wan population bi que ne ñun ñëpp dañoo pare bàyyi suñu ay yite yëpp ngir teew fii ngir lan, wane ne góor jigéen nekkul loo xamante ne dañ koy nangu si askan Sénégal.
baax, sama frère yëpp ñi nga xam ne nekk ci yeewoo Kaffrine, sama frère. Di sant sama yaay Ndeye Mati Gueye, di sant sama yaay Fatou Gueye bu baax.
Daanaka loolu di wax
Lan moo ci taxawaay jeunes yi?
Tey moom Yàlla sama yaay Fatou Gueye lu ma am moom te li ci kanam raw li bët.
Waaw, jeunes yi moom dañ leen di leen parce que ku déglu discours bi sànq lan dafay sensibiliser, mais non seulement aussi dafay galvaniser jeunes yëpp que lan dañoo war a ñëw ngir lan, ngir wane ne ñun askanu Sénégal, ñun jeunes yi ñun ñooy soit ñooy majorité si Sénégal.
Di sant sama frère Alioune Ngiraan, Pape lañ koy wax. Di sant samay mag Amène Ngiraan, samay mag da baax ñëpp, maa ngi di sant di leen gërëm. Di sant waa Kaffrine yëpp nag, bàyyi ma kenn. Jërëjëf, wasalaam, merci.
Donc dañoo war a ñëw ngir xeex wane ne carrément ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Donc boo xoolee fii paa yi ñëw nañ, mais lan jeunes yi la ñuy ñëw pour xeexal, parce que ñun ëllëg ñoo war a diriger soit askan bi.
Waaw, ziar na nit ñëpp, di bégewaat ñëpp. Balla la.
Donc ñoo ngi ñaan Yàlla jeunes yi ñëpp nañ teew, c'est-à-dire képp koo xamante ne nii soit si lépp loo yëngu na nga ko soit na nga ci góorgóorlu lan nga xeex ngir lan sa askan.
Bon, góor jigéen du mës am ci Sénégal. Léegi li ci des mooy jeunesse bi, jeunesse su Sénégal ñoom ñoo jug taxaw.
Parce que non seulement da ngaa war a préparer sa doom yi di ñëw, wala soit nga xeexal population bi aussi, loolu yëpp si la bokk.
Élection député yi bi, ñi nga xam ñoom ñoo jaay góor jigéen mooy état bu Sénégal. Xam nga, jël ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo pare pour woo ñu dem ñu dindil ñu fi góor jigéen ñi, parce que du fi am,
Daanaka ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax ñii fi teew ñëpp ngir lan, ngir teewal jëmmu Sénégal, ngir jëmmal wan président Macky Sall que ne lan ñun ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, ba lépp lu mu jar aussi dinañ mettre le paquet quoi.
du mës a am ci Sénégal. Ñoom ñoo dañu taxaw, kuñ ci gis dañ la taal.
Ok, merci bien.
Jaajëf.
Na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Traître la. Jaam la. Na dem, na dem. Daa soxla dem, Fatoumata daa soxla dem, soxla wuñ ko. Fatoumata daa soxla wuñ ko, traître la. Soxla wuñu ko, soxla wuñ ko, gémul boppam. Dañuy jaay.
Na dem, na dem, na dem. Góor jigéen la ci boppam, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem.
Saay saay la, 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 saay saay la. Saay saay la, saay saay la.
Ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Fekk nañ la ci cérémonie bi, nga teewee ko, sa teewaay fii tey lan moo ko waral?
Waaw, dañuy ñëw fii tey ndax am li nga xamante ni moom lañ ñëw pour ñaxtu ko ñun ñëpp, muy loi bi nga xamante ni jël nañ ko pour bëgg ka lan criminaliser li nga xamante ni moo di góor jigéen.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dañoo ñëwoon fii li nga xam ne maanaam mooy woote lislaam, ànd ak sama rak Serigne Saliou Sylla.
Te loolu dafa nekk loo xamante ne lu normal la. Tey jii kenn waru see sax, loolu war na am mën a am sax benn xalaat boo xamante ne nit ñi war nañ ko see xalaat naan ni est-ce que ñu def ko wala déet, parce que déjà loolu crime la loo xamante ne Yàlla suñu borom bëggu ko, l'islam bëggu ko ba pare.
Ñi ñëwoon tey si ndaje mi nga xamante ni woote nañ ko, muy jël fi li nga xamante ni ñagasal lislaam ji, muy borom ñaari tur yi.
Kon warta mën a am sax xalaat boo xamante ne war nañ xalaat boo xam ne dañ criminaliser déet.
Wax dëgg fa Yàlla, maanaam borom ñaari tur yi day loo xamante ni maanaam waruñu koo seetaan si réew mi, ndax lislaam da koo bañ.
Beneen bi may wax mooy di gën a ñaaxaat li nga xamante ne mooy parents yi, ñu gën a yaraat seen doom yi si lan, si islam, si diine, parce que yar bi mooy lépp, mooy base bi.
Te it maanaam téere yëpp jàng nañ si téere yëpp, téere yi gàntul ko.
Li Nelson Mandela waxoon: l'éducation est l'arme la plus puissante qu'on puisse utiliser pour changer le monde.
Kon dafa doon loo xamante ni maanaam képp koo xam ne ashadu an la ilaha aw ashadu anna Muhammadu Rasulullah.
Kon tey jii nii war nañ gën a mën a taxawaat si li nga xamante ne mooy yar njaboot gi si lan, si diine.
Si diine surtout.
War na laa ñor, waaye
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñu fi teew ñëpp. Te tey jii mooy que ni jeunesse bi moo fi ëpp.
Ngir
Boo xoolee fii yëpp ay jeunes ngay gis, ça veut dire que instant bii nii jeunesse bi ñuy gën a yeewu si lan xam seen responsabilité, bëgg a jël seen réew en main pour lan développer seen réew seen en main. Tey jii paa yi fi nekk yëpp booy xool dañuy gunge rek.
Ni ma maanaam
Moo tax ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen aussi bu baax a baax.
Ñu tur bi? Feeñal suñu yéene.
Yatma Fall la.
Yatma Fall, Baol TV ngi lay gërëm.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen tamit, jërë ngeen jëf si teewaay.
Mbokk yi xamante ñooy bàyyi xel Baol TV, ba tey ñi ngi fi nga xamante ni fi lañ doon amale waxtaan wi. Ma taxaw fekk jëruñ yoo xam ne seen i dara lañ sol, waaye ñu gis ne biñ leen ci non muy li nga xamante ni moom la ñëpp wax, loolu lañ wax. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen fay ci nuyoo bi.
Tur bi naka la?
Mouhamed Lo laa tudd.
Mouhamed Lo, Baol TV moo lay interview. Ñu fekk la fii ci woote bi nga xamante ni dañ ko woote woon ngir jullit yi yëpp. Sa teewaay fii tey lan moo ko waral?
Suñu teewaay li ko waral mooy ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant Serigne Mountakha Bassirou mi Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Dañ fee ñëw parce que ngir teewal ko fi rek, niñ ko mën a tënkee ci gàttal. Ginnaaw Touba lañ jóge ñëw fi, dañ fee ñëw ngir teewal ko fi. Ndax xam nañ ne xeex bi moom kenn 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 waru ko, ku fi ñëw rek moom nga fi ñëwal.
Waaye fii nag Nekk si réew mi
ko mën a wax ndax ginnaaw mooy Sëriñ Touba te ñëpp xamoon sëriñ bi fi ko jaamu Yàlla tolloon ak digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonente bi digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko tolloon.
baaraam Moom lañ bëgg mu waxal ñu si lii suñu loi bi mënta ci ñun dañuy làkk ay français, dañuy làkk olof, su demee si bitim réew di leen làkk ay français.
Looloo waral suñu teewaay. Liñ ciy def lépp dañoo xam ne képp kuy wut ngërëmul Sëriñ Touba, boo ko bëggee dëgg-dëgg rek, xam naa ne ci lu mel nii ci la gën a gaawee, ndax dara gënta kawe lu mel nii.
Ndogal lu muy jël si réew mi ak lu muy jël bitim réew wuutee nañu. Différence yi dañoo wuutee torop. Ñun nag Macky rek la ñuy wax, ñu si bañu bañu ñu ko, dinañ dem ba jeex.
Ci suba lañ départ Touba ñëw ànd ak suñuy nit, ñu def
Bu nangu suñ liñ koy loi bi.
Ñoo yor armée, ñoo yor nangam, déet, ñun Yàlla lañ àndal te Yàlla nag moo jiitu lu lépp.
délégation bu am solo ñëw fii ci turu njabootu yoonu murid yëpp, pour te dire, ndax képp ku doonu murid rek yaa jàpp nañ ne combat bi ci premier rang bi ci nga war a nekk. Képp ku yaakaar Serigne Touba rek jàpp nañ ne kenn waru la cay jiitu.
Dëgg la, day yee fitna, ndax tax mu yee fitna mooy wane na ci biir discours bi
Looloo waral loolu daal bokk na ci li gën a waral suñu teewaay.
Kon Mohamed, kon yow suñu dëkkandoo nga, Touba nga jóge, Baol TV jóge Touba ñëw ba fii,
lu bëri.
Pour ñu dañoo député yi
looy wax ci Baol TV?
Waaw, sant rek Baol TV moom wax dëgg Yàlla macha Allah, ab télé la boo xam ne télé bu am solo la, télé bu ñëpp di suivre la ca dëkk ba, te ci lu baax rek lañ leen xam.
loi bi ne Assemblée nationale ñi criminaliser góor jigéen. Nag góor jigéen baaxul si mu am réew. Góor jigéen day yàq réew. Jeunesse su Sénégal lañ bëgg, te ñun jeunesse su Sénégal jaral nañu ñu jóg taxaw temm ànd duñ mës a ànd si wàllum góor jigéen ak li ko rax.
Bañ leen fi gisee suñ xel dafa gën a dal baax, ndax bu ngeen dëkkee Touba, nekk Touba di fa liggéey liggéey bu rëy bi ngeen di liggéey, ñu ñëw ba fii Dakar fekk leen fi, tellement loolu kontaan nañ ci kontaan goo xam ne daal amul fu mu yem.
Ñun lu ñu bëgg ñu criminaliser ko. Président Macky Sall nag lañuy waxal, moom lañ teg si bootum réew bi. Sénégalais yi moom lañ fi teg te moom lañuy wax mu criminaliser góor jigéen, te député yi bañ Assemblée nationale, incha Allah législative bi dañ koy jëlee.
Bu télé yëpp absenté woon moom, yéen da ngeen a war a ñëw, ndax cër ba ngeen am ca dëkk ba ak na ngeen di doxale ci dëkk ba.
Loolu ñu waraloon ñu ñëw fii tey, looloo ñu fi andi quoi.
Looloo tax daal bañ leen gisee alhamdulilah suñ xel gën naa dal bu baax a baax. Léegi nag li ci des dañuy invité mboolem suñ moroom yëpp ci xam ñu xam ne lu mel nii rek mooy xeex bi. Bu kenn teggi tànkam, nañu jaral suñ bakkan te moom la ñu jaral, nañu jaral suñ bakkan te moom la ñu jaral. Li ñuy ñaan Yàlla daal mooy fii ak ren di déwén moom, ndax ku ci ne ci ñuñ initiative bi nga am mooy boo tase woon góor jigéen tey ci mbedd mi, sa bakkan nga ciy teg, sa bakkan nga ciy teg, dana la rey wala nga rey ko. Ñun nag position boobu lañ féete, moo waral ñu jóge Touba ñëw ba fii.
Macha Allah, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed. Acca mbay, mbokk yi, wéy leen dañu topp kon incha Allah ñu wéy di ànd ak gaa yi di waxtaan ak ñoom. Macha Allah, maa ngi gisaat ak beneen jëwriñ ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi fay bu baax.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Gawsu Doumbia.
Waaw Gawsu, fekk nañ la fii, yow tamit nga ñëwoon fii ci manifestation bi, muy lu am solo. Tey jii ban yëg nga am ak lan mooy sa taxawaay tey?
Ñu am détermination. Sénégal dañoo mënul xeex.
Bon, man ban yéen laa am, ban taxawaay mooy lan?
Sénégalais yi mënuñu liñ man mooy ab tàmbali.
Ñun dañuy ñaan président de la République Macky Sall ak képp ku topp ci ginnaawam muy assemblée, nañu war a xam ne ñoom dañ fi nekkal pour waa réew mi.
Mbooloo yu bëri xewoon na yu mel nii, waaye ñun ñoo jël ay nit seen bopp dóor ko ci seen kaw, jëbuli leen, xeex leen. Ñu naan ñii dañuy politique, ñii dañuy naa, waaye mooy man say te yow.
Nañ ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ni loi bi nañ ko voté si jàmm ak salaam.
Yàlla moo ko daganal.
Suñ ko voté wul nag, ñun jeunesse yi dinañ jël suñu responsabilité.
Mag ñi nekkoon base bi nag, ñun la ñuy liggéeyal, parce que ñun suñu rakk yi ñëw ëllëg wala suñu doom yi ñëw ëllëg bëgguñu nekk góor jigéen.
Lu ci am nag ñu xam ne ñoom la. Ñun moom lu ñu décidé, ñun jeunes yi, képp ku ñu gis muy góor jigéen, ñi gis ko flagramment, ñun ngay rey, dara du si dara si dañ koy rey bu mu dee.
Moo tax góor jigéen ya ndaw waxoon keroog rek, maanaam lu gën a liggéey bi mooy suñu bakkan, te suñu bakkan lañ ci teg.
Ñu loolu la ñuy décidé, parce que ñoom suñu nekkul fi askan bi, ñun ñu nekkal fi Yàlla.
Nañu criminaliser góor jigéen Sénégal. Ku dekk sa néeg na di sëy, yow la concerné, mais Sénégal fii nii kenn du fi tere nekk góor jigéen.
Point barre. Ku ñuy bett, képp ku ñuy bett muy góor jigéen, ñi bett ko, ñu gis ko flagramment, dañ koy rey, dañ koy rey mu dee.
Góor jigéen criminel la.
Criminel la, parce que góor jigéen criminel weesuwul nga sëgg sa morom góor, ndoxu góor bi war a génn si yow day dee, doom si war a jur dañuy dee. Kon moom criminel la, dañ ko war a rey mu dee. Amul njëriñ, amul sentiment, Ñoom comme nekkuñ fi askan bi, ñoom tubaab bi lañ fi nekkal. Ñun ñi nekk, ñun ñi jeunesse yi, ñi nekk fi askan bi, point barre.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk.
Ñun nag bu soobee Yàlla, comme élection législative mu ngi ñëw, ñun loolu la ñuy xaar bu soobee Yàlla.
Sénégal yëpp mën naa ne ñoo fi tase woon tey
Ñun jeunesse yëpp, ñi jeunesse yëpp, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, képp ku nekkal fi Sénégal nañ nga votel.
ngir naqarlu li nga xam ne mu ngi commencé law ci Sénégal. Waaw, te kilifa diine yëpp nag àndandoo daal di koy bañ.
Képp ku nekkal fi Macky Sall na nga def non, def ko croix.
Waaw, mën naa ne du ma yem ci sax kilifa diine yëpp, mais damay dem a dem ba ci askanu Sénégal yëpp, mën naa ne tey ñoom ñoo ko rejeté.
Croix la nga def, croix la nga war a def, point barre. Nañ jël Macky Sall sànni ci àll bi fële, ñu jël koo xamante ne am lañ njëriñ, amal lañ njëriñ askan bi, amal lañ njëriñ waa Sénégal.
Mu nekk loo xam ne nag xeex boo xam ne maanaam ñëpp a ngi ci biir, surtout boo gisee ñun ñii, ñun étudiants yi ñu ngi jóge UCAD.
Jeunesse léegi dañoo yeew, kenn mënutuñ nax, mu am mënut a nekk, mënutul nekk.
Waaw, am nañ fa section bu dëgër, ñu ngi ci xeex bi.
Ñu dañoo xam suñu devoir, xam li ñu war, bëgg suñu réew trop sax mu jaral ñu lu nekk.
Waaw, liñ bëgg wax rek mooy xeex bi nekkul maanaam loo xam ne maanaam dafa war a yomb, nekkul loo xam ne du yomb. Ay intellectuels yu bëri ay intellectuels yu bëri ñoo nekk ci biir yoo xam ne ñoom ñu ngi xeex pour li nga xam ne mu ngi dox Sénégal
Kon dans ce cas, ngir Yàlla ak yonent bi, Macky Sall nekkal fi waa Sénégal, nekkal fi waa askan bi. Ñu dañoo sonn, dañoo sonn quoi, vraiment. Jërëjëf.
Jaajëf, muy la am solo tarkaal la, am na solo.
mu bañ a nekk loo xam ne luy law la.
Yow tamit gis nañ la nga yor sa pancarte ñëw, fan nga bàyyi ko?
Parce que boo xoolee góor jigéen ak jikko yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy imposé
Ñun ñoo ngi bàyyi ko Réfane.
Refane ngeen jógee ñëw ci bis bi.
Sénégalais yi, maanaam ni muy doxee dafa garaaw.
Tey jii bi ngeen ñëwee, ban lan ngeen gis, ban yëg-yëg ngeen am ak lan ngeen fas yéene bi ngeen fa jógee ci kàddu yi nga xamante ni jóge na?
Parce que dafa nekk loo xam ne dañ koy jàllale par ay ci ay këyit lañ koy jàllale, ba pare dañ koy jàllale jaarale ko ci média yi ak ci yeneen yi ci des.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp di jël si nuyoo bi waa Baol TV. Macha Allah, ñun da leen topp, am na solo trop.
Par exemple da ngay gis benn artiste wala benn joueur jékki-jékki dugal loo xam ne maanaam seen jikko yu ñaaw moom lay promo, moom lay jàppale, moom lay jàllale.
Li ñu fi indi nag mooy xeex góor jigéen. Mu nekk nag lu bon. Man nag fi ma koy tàmbalee, dama naan lu jin njaaga Macky Sall mooy njaag. Parce que bëri na ñu fi jaar, ay président yu fi jaar ak lu bon bon bon, musoo dégg lu mel nii.
Ba loolu tax na ñun ñi nga xam ne en tant que étudiant ñu ngi ciy liggéey bu baax, di wax tamit ñi nga xam ne ñooy autorité sénégalais yi, ñoom ñooy jiite Sénégal, lépp loo xam ne maanaam ñu ngi koy jéem a
Mais tey jii doole ji ñu am si Sénégal, Macky moo leen ko may. Lu jin njaaga Macky Sall mooy njaag. Bis bu fi jógee, man gëm naa ne bu keneen ñëwee, gëm naa lii lépp dina fi jógee. Te nag dafa jot ñu jël nit yi daar yi dugal leen biir palais ñu jiite nu.
jàllale ci Sénégal ci jikko yu ñaaw, ñun incha
Macha Allah, tur bi naka la?
Dafa jot.
allahu luñ ci mën
Serigne Mourtala kan lan tudd ñun.
Jërëjëf sëñ Mourtala Kane, yow suñu dëkkandoo nga, Bawol Bawol nga, macha Allah.
dinañ ko def. Jikko yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a imposer Sénégal te comme ni ma la ko waxee rek, sénégalais yi
Maa ngi taxaw ak beneen kilifa, jëwriñ, maa ngi jaar.
Waaw, ziar sëñ bi, na ngeen def?
bëgguñu ko, mais niñ koy jàllale
Tur bi naka la?
Ah, Massamba Ndiaye la.
maanaam xamuñu ko. Sénégalais yi ni nga xam ne gars yi ñu ngi koy jàllale
Waaw, Massamba Ndiaye, li fi xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo.
Waaw,
maanaam maîtriser wuñ ko bu baax.
Tey jii boo amee looy wax, lan lay doon?
Dañ koy jàllale ci média yi, dañ koy jàllale ci kay, te sénégalais xamuñu, bëgguñu ko, mais niñ koy jàllalee baaxu, xamuñu ko.
ginnaaw bi maa leen ziar ba pare, man commerçant la quoi, responsable commerçant laa fi ne. Donc dañuy wax ne rek lii dafa am solo quoi, parce que affaire góor jigéen dafa nekk lu nga xam ne nii gars yi dañu ko wax si ay ñëw rek ne leen dañ leen imposé góor jigéen.
Waaw, comme par exemple comme ni ma la ko waxee rek, waaw, niñ koy jàllalee baaxul, dañ koy jaarale ci artistes yi, ci média yi, ci conseil yooyu noonu.
Donc mais dañ leen di ñëw jox leen ay loi yoo xam ne nit ñi duñu ko comprendre, ñu di ko benn benn ba mu dugg.
Xeex bi nag fi mu gënoon a gën a am importance mooy par exemple bu ko gars yi bëggee jàllale ko ci artistes yi.
Sa population bi nag, li ñu war a gën a def mooy que jàppale ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jóg am initiative jël ne góor jigéen du fi am.
Comme par exemple léeg-léeg da ngay gis benn artiste taxaw ci kaw wala yeneen ak ay orchestre am di way, jékki-jékki def loo xam ne maanaam yëfu góor jigéen la, di leen jàppale.
La woon woon ni na li nga xam ne ni moom la ñu war a teg Sénégal, muy nekk dëkk bu nga xam ne nii dëkk bi day nekk dëkk bi ñoo ko moom, ñi ko moom ñu delloo leen seen dëkk.
Bu ko defee loolu noonu ñuy def noonu di ko dugal noonu, liñ ci jublu mooy bu askan bi demee demee dem ba nga xam ne miin nañ geste yooyu noonu, léegi bu ko defee pour mu dagan pour askan bi mën ko accepter, maanaam du jafe ci ñoom.
Loolu donc dama ne warul nekk sax affaire daara, parce que maa ngi dégg ñu wax rek daara daara, non, mais fii Sénégal boo fi gisee majeure partie bi 90% ñëpp ñii dañuy jógee ci jaar nañ ci daara.
Loolu moo tax ñu koy def. Mais jàpp naa ne loolu noonu du jàll, parce que ñun sénégalais yi xam nañ ne lii ñu bëgg a def nii nekkul loo xam ne lu jàll la, te ñun bëgguñu ko, ñu ngi koy xeex te dañ koy xeex ba faaw.
Kon donc commerçant bi, marchand ambulant bi, ñi nga xam ne nii maçon lañu, ñi nga xam ne ba ci ñi nga xam ne nii sax dañuy yor ay fóot di nekk ay jigéen, donc bëgguñu ju am ay doom yoo xam ne ay góor jigéen la.
Te nag tamit jaral nañ suñu bakkan, jaral nañu suñu bakkan des, parce que lii dafa nekk moo loo xam ne maanaam Yàlla suñu borom moo ko njëkk a bañ.
Donc góor jigéen dafa nekk loo xam ne kenn nanguwul sa sœur nekk ko, kenn nanguwul sa frère nekk ko, kenn nanguwul tamit sa yaay am doomu góor jigéen.
Te ñun en tant que jullit, li nga xam ne Yàlla suñu borom bëggu ko, ñun duñ ko mës a nangu, duñ ko mës a nangu fii ci Sénégal.
Donc kon loolu dañ ko war a xeex ñun ñëpp mu jugee fi quoi, une bonne fois. Man nag nit ñi dañuy wax président de la république, président de la république, mais président de la république nit ñi dañ ko war a dimbale, parce que moom nekk na nit bu nga xam ne nii li muy wax xam taaleem xayril maxdub, yaa ngi ci beneen yoon bi nga xam ne nii mooy xayril maxdub, te yoon boobu Yàlla nañ ci mu Yàlla musal.
Te ku xam wàllum góor jigéen di nga xam ne moom li muy ni mu bonee ci côté diine, ni ko Yàlla araamale noonu la bonee ci.
Xayril maxdub boobu man dama jàpp ne sax mooy yoon bi nga xam ne nii mooy yoonu góor jigéen, parce que li Yàlla gën a gën a gën a bañ ci àdduna, mas xas mu tukkal àdduna, mer mooy maxdub, mer ba jël suuf bi wëlbati ko. Saar boobu noonu aaye boobu noonu moom la Yàlla gën a bañ, ndax musul def lu mel noonu. Nit ñi tooñ nañ tooñ bu nekk mu leen di baal di leen jéggal, mais ba nit ñi jëlee góor jigéen ci jamono yonent Yàlla Lóot, suñu borom dafa dippar ci suuf bi, dippar ci boobu mu ko dippar ba léegi rek tey la ko gën a man. Kon bu ñu yóbbu Yàlla ci meram Alxuraan lu mu bëri bëri bi yëpp, sëñ son bi daf naan wax ne xudan dong la ci Yàlla jublu, xudan lil muttaqiina, jub ngir nit ñi ragal Yàlla. Suñu ko amul ñu ngi jëm ci merum Yàlla, xayril maxdubi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon sëñ bi ñu ngi leen di sant leen gërëm yéen tamit journalistes yi am ngeen ci ay rôle yu
Te Iblis njabootam gii duñ tàyyi benn
Baol
baax yu bëri.
te ñii di dooleel ngóor
TV la jógee ba Touba.
Waaw, voilà,
jigéen wax ko jaadu na.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, ba tey ñi ngi fi nga xamante ni fi la nee naa la doomu aadama yëpp daje woon tey ji, jullit yeeg ñu dul ay jullit, ngir xeex lenn loo xamante ni lu ñaaw la ci am réew, lu mën a daaneel aw réew, lu mën a alak aw askan.
Alerte ci mbooleem koo xam ne nii yaa ngi nekk politicien, nga xam ni am na loo xam ne mënatuñ koo nangu. Macky Sall liñ koy
Waaye ñu ma taxaw ak jëwriñ ji muy Kona, ñu miin ko ci làmb, waaye tey ji moom it mu ñëw fësal li mu doon, wane li mu doon, jël fi kàddoom.
beneen président boo xam ne moom ci toog bu ñun liñ bëgg mooy
Kona, maa ngi lay nuyu.
te nag mboolem réewu Europe yeeg mboolem
Ñoo ngi lay fay waa Bawal TV, di nuyu sa internet yëpp, di la jaajëfal, di jaajëfal sa caméraman di la.
xam ne ñun Sénégal fii am na te agenda bi nga xam ne mi ngi ci école yi na arrêté, parce que bëgguñu ñun ay xale lan, mais suñ borom defar nañu Sëñ Tuubaa
Ñu fekk la fii en tant que mbëru làmb, ñu miin la ci làmb, waaye tey nga ñëw li askan wi yëpp di xeex, nga ànd koog ñoom, ñëw jël kàddu, jël seen responsable, ñëw xeex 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 ndoo ko askan wi.
xale yu ndaw yi jàngal
Tey jii ban pas-pas nga am ak ban yëg-yëg nga am ci loolu?
ak lépp nan ko arrêté.
Waaw, dama bokk ci askan wi rek déjà, ba pare nag am cër bu ma am sama digganteeg askan wi comme un
Képp ku jàppate fii ak moom état bu fekkee criminalisé wu ko, ñun buñ la jàppee Touba dañ lay rey.
Jërëjëf.
citoyen sénégalais, te xam ne nag peuple bu nekk rek, jamono bu nekk rek day am ay combat.
Xaaral ma xool, xaaral ma woo sama
Combat bu ci munti doon rek, da ngay xool li nga xamante ne moom la askan wi gën a bëgg, te mu doon diine, te mu doon loo xamante ne nii lépp xel nangu na ko, nga ànd si loolu. Loolu rek moo ñu fi indi. Waaw, nite rek la ñuy xeex, te li ñuy xeex nii ak nite da koo nanguwut. Waaw, li ñuy xeex nii nite ci boppam, du affaire de jullit wala chrétien wala animiste, mais affaire bi nite moo nanguwul li ñuy xeex nii.
patron Mass, maa ngi lay wër boobu ba léegi, naka mu sant Yàlla baax. Ak benn moo rek.
Maanaam c'est pour pervertir la jeunesse.
Waaw, nga xàmmee ma sax am kay ci
Peut-être ñun mën nañu mucc ci lii, ci homosexualité wala doon góor jigéen wala dara, mais suñuy doom yi ñëw dañ leen koy imposer ba ci école yi.
Rafa
Moo tax agenda la, ñun xeexuñu sax ay personnes, mais agenda la ñuy xeex. Waaw, agenda la ñuy xeex.
Soo amoon ay conseils yooyu jox suñu rakk yi, maanaam ñi nga xamante ñoom ñooy ñëw te seen xel àggagul fenn, lan lay doon?
sama waay xalaa
Ñoom la ñuy xeexal nii, parce que nee naa la ñun peut-être rëcc nañu, parce que suñu bopp yi wow na, jëmbat nañ njom ak njàmbaar ak garmi ak fulla ak fayda ak diine ci ñun.
xamatuma la de, fàtte naa la de. Maam Cheikh Bousso, maam Serigne Bousso lay siyaar. Du yàgg, du yàgg, xaaral ma woo sama caméra mu ñëw.
Mais xale yi nga xam ne ñoo ngi ñëw, dañ leen tegal agenda boo xam ne même buñ doonul ay góor jigéen, dañ koy banaliser.
Xalaa
Mooy dañuy dem, dañuy tolérant, maanaam dañuy tolérant vis-à-vis les homosexuels, maanaam dañuy du peut-être duñ ay góor jigéen, mais dañ koy nangu.
mu ñëwal, ñëwal ni
Xam nga ñun moom duñ ko nekk, duñ ko nangu, mais dañ ko demoon ba duggoon ko dugal ci circuit scolaire bi, di ko commencé jàngal ndaw ñi, mu nekk programme. Gisoo permis de conduire yi léegi genre lañ ci def.
maam Serigne, maa ngi ñëw de.
Mu ne Macky Sall, su ma gisee mu naan wax naa ko du fi mës a am, mais ni moom kàddoom alxuraan la wala kàddoom moom sax bu doon daf ñu doon mu ñu mës a wax rek dëgg la rek.
Bar mu gën a
Moom maanaam constitution ak loi yi da koo sut, moom da koo ëpp. Te ñun tax dañ koo laajagul xalaatam.
Taxaw ak kenn koo xamante ni ku ñu ràññee la ci wàllu média, Mass Mboup, nekk ca Walfadjri.
Ñun assemblée lañ waxal.
Mass, ñu gis ne combat bi nga xamante ni tey moo ñu fi dajale woon, yàgg nga cee xeex.
Liy wane ni rek Sénégal dëkk dictature la, liy wane ni Sénégal amul séparation des pouvoirs, mooy ñun dañoo yëkkati suñu lettre jaar ci lu yoon wax, jox ko assemblée.
Bi nga xamante ni woote nañ bis bi tey jii, ban yëg-yëg nga am ci ndaw ñi wuy si nga xamante ni ci xeex?
Assemblée violer loi yi nga xam ne moom leen moo leen tënk, loi yi nga xam ne moo tënk réew mi, bañ yóbbu lettre bi fu mu war a egg, automatiquement ñu génn bañ ko.
Waaw, di rafetlu Sénégalais yi. Dama jàpp ne tey jii Sénégalais yëpp am mbégte.
Te loolu yoon da koy tere. Waxatuma nag seen baay ki nga xam ne mooy bàjjanu góor jigéen bu mag yi, muy Macky Sall, mu def déclaration jël ay faux imam ñi nga xam ne ay maanaam ñooñu usurpation lañ def, usage de faux la, ñooñu dañ leen war a tëj.
Waaw, parce que le peuple a répondu massivement. Rassemblement bi ñu def tey jii, rassemblement la boo xamante ne ñu bind ci annales histoire du Sénégal. Parce que le fait que tey Sénégal dëkk bu ndaw la, waaye dëkk bu am valeur la.
Imam yooyu noonu, ñooñu duñu ay imam, parce que déjà li gën a bon mooy nga ñëw ne yaa représenté les imams du Sénégal et ulama, te du dëgg.
Dëkk boo tudd Cheikh Ahmadou Bamba, dëkk boo tudd Maam Maodo Malick, Maam Limamou Laye, Maam Baye Niass, suñu mbokki ibaadu yi ba suñu mbokki chrétien yi, ñuy muy réewum valeur.
Dañu war a wax ñoom seen bopp moom ñoom ay imaamu APR lañ, ndax gis nañ ñoom carrément ñu taxaw def déclaration ne nañ soosaat votel Macky Sall.
Kon tey jii li ñuy xeex, c'est un problème de souveraineté, maanaam askanu Sénégal mooy jóg te laaj li mu moom ñu jox ko ko.
Defoon nañ déclaration ne Diouf Sarr élection yi passé rek ne Diouf Sarr la waa Dakar war a votel. Kon ñooñu ils ne sont pas crédibles.
Waaw, moo tax nag tey jii li nga xamante ne mooy question de l'homosexualité au Sénégal, bu ñu wootee Sénégal yëpp wuyu, moo lay wan ne président Macky Sall war na bàyyi xel ne seul le peuple est souverain.
Macky Sall toog ak ñoom nee na ñun lay nax de, naan wax naa ko, wax naa ko, kon wax ji war naa mën a jeex. Macky Sall kañ la kàddoom nekk téere? Et ñun sax dañ koo laajul, ñun assemblée bi la ñuy waxal.
Président Macky Sall war na xam ne Sénégal moom na boppam, Sénégal bëgguñu ngóor jigéen ak lépp lu ci aju.
Macky Sall ñetti pouvoir ñoo nekk ci réew mi: pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire.
Waaw, ginnaaw bi nga xam ne wuy si nañ woote bi, wax dëgg Yàlla am nañ satisfaction ci wuy si bi.
Moom exécutif bi la yor, mais judiciaire bi yoru ko si yoon, waru koo yor, loxoom waru cee dugg, làmmiñam waru cee dugg.
Lan nga gis ci avenir ànd sàmm jikko yi?
Waaw, man moom sama gis-gis dama ko nëbb.
Assemblée bi tamit yoru ko, loxoom waru, mais moom ñun assemblée bi la ñu waxal, moom mu def déclaration di tontu.
Man dama jàpp ne ñee nekk ci Assemblée nationale gënuñ ñu.
Mais loolu mooy wane ni institution amatul Sénégal.
Ñoom dañoo tiim gato bi di ko lekk rek ba ñëw ñu lee bu laal.
C'est que su ma déggee ñu naan dañoo war a respecter institution yi, mais Macky Sall moo war a respecter institution yi, parce que assemblée dafa war a autonome moom boppam.
Waaw, lan moo waral loolu? Boo génnee ci daara yi, amoo droit dugg Assemblée nationale.
Ñun assemblée la ñu laaj, assemblée la ñu waxal.
Boo jàngul français, jàngoo anglais, amoo droit dugg ci Assemblée nationale ba ñoom ñooy ñan?
Assemblée violé loi yi, au lieu mu wax ak waa assemblée, mu ñëw di tuumaal waa ànd sàmm jikko yi ba di leen taxer de politicien.
Est-ce que ñun dañoo war a toog tey ji Nations Unies, Banque mondiale, FMI, xeet yooyu bëgg ñoo wan ne yéen ñun ñoo leen gën, ñoo leen di wax ni ngeen di lekkee, ni ngeen di naanee, ni ngeen di dundee, ni ngeen di sëy?
Politicien bu dee benn la, imam yooyu, les faux imams yooyu, usurpateurs yooyu toogoon ak moom, ñooñu ñooy ay politiciens. Waaye ñun li ñuy xeex fii, ku fi ñëw tey, ku ñëw fii tey, ku ñëw fii tey di nga xam ne kuy politique du mel ni ñun.
Du yoon. Problème bi nag li koy réglé, marche yi baax na, rassemblement yi baax na, waaye li ëpp solo mooy ñu dem biir Assemblée
Wala sax léegi ñun ñoo léegi ñun amuñu droit politique.
Du lu bon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu daan def, boo ci génnee politique mu jeex. Da daan xañ boppam di jox askan wi. Le serviteur du peuple Ababacar, Serigne Touba Khadim Rasoul, Alaaji Malick, li ñu doon def, soo ci génnee politique mu jeex. Kon lan moo tax tey ñu bëgg a yàpp nit ñi, bëgg a dofloo Sénégalais yi naan ay diw ay politiciens lañ, te ñoom ñi koy wax dañoo toog ci kaw der di jëw yàpp? Loolu, merci beaucoup, loolu c'est révolu. Dañu war a xam ni discours boobu Sénégalais yi gëmatuñ leen, dootuñ leen bàyyi politique bi. Dañuy politique ba mu saf sap assemblée bële dañ fay dem, parce que si tu ne fais pas la politique, des imbéciles de politiciens font la politique et décident à votre place. Ñoom dañuy dem def politique. Xoolal jamonoy Senghor ba tey ñu yor réew mi, ñoom rek la. Même bopp yi ngay dégg, même type yi, même sant yi. Lan moo tax dañoo salteel yoon wi? Ñoo ko tey nag, dañ koo salteel ba yow boo nekkee nit ku baax doo ci bëgg a bokk. Te boo ci bokkul, c'est très dangereux pour sa dëkk, ndax boo ci bokkul, ñoom ñooy continuer di yor dëkk bi ak seen i doom. Ñoom ñi bokk benn école, ñoom ñooy continuer di gérer à façon bu bon bi. Léegi nag ñun dañuy def politique d'une façon à sa vrai sens du mot. Li politique di tekki, ñun moom la ñuy def, mooy xañ suñu bopp jox askan wi, xeexal suñu bopp jox askan bi. Politique boobu nag moom la ñuy teg ba dugg assemblée nationale, parce que lii ñuy xeex nii, suñu amoon majorité assemblée nationale, mais def nañ ko bu yàgg. Waaye léegi bu ñu nee boo xeexee xeex xeex ba falu jot, nga naan non, man du ma falu parce que du ma politicien. Mais imbécile bi nga xaalal yoon, moom mooy falu nekk góor jigéen, nekk bàjjanu góor jigéen, nga doon jullit, doon chrétien, ne sama dëkk lii bugguma ko fi, ndax lii di l'islam, lii di chrétien ñoo dëkkee Sénégal, kenn buggu ci homosexualité.
Ayo sama sëriñ, ginnaaw bi nga wuyu bi nga xam ne waa mouvement ànd sàmm jikko yi woote woon, ban yëg-yëg nga am ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko ak ni nga gis mbooloo mi ak itam?
Waa léegi te ñun mënuñu ko am ndax benn minorité de personnes boo xam ni ay seytaane la ñuy jaamu. Léegi li koy faj lenn kese la: législative yaa ngi ñëw, kilifa yi fi teew nii yëpp nañu dem ut ay liste.
Ñi ngi taxaw ak Asla, ñëwal.
Man de billaay wallaay wa taalaay, ñoom suñ nee politique wuñu ma bàyyi leen. Dañoo war a ut ay liste, ku mel ni Guy Marius Sagna, ku mel ni Karim, ku mel ni Ababacar Mboup, ñu am ay liste, askan bi sanctionné góor jigéen yi ak ñi seen bàjjan yi, teg leen fa ñuy doxal Sénégal.
Merci Kona.
Na ngeen def nag.
Jërëjëf, xol yi tàng na. Mbër wax na ba dóor ma. Waaw, ndax xam naa ne yéeg na li mu bëgg a wax lépp sax mënu xajul fii.
Wallaahi wallaahi, xoolal dama lay wax yi musuma yéeg, mais dafa am loo xam ne soo koy wax bëgg mu dugg ci xolu nit ki,
Tey jii waxe na xol, waxe na wax na dëgg la.
Taxaw ak ay ndaw ba bi nga xamante ni mouvement ànd sàmm jikko yi moo ko woote woon fii ci Ndakaaru.
da nga koy waxee maanaam révolution, da nga koy waxee d'une pas-pas boo xamante ki koy déglu dina ko doppee. Tey discours yi ñu def moo tax tey fii fees dell.
Modou Lo, Mouhamad Lo kon.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax xale yi ñooy yar xale yi. Mag buy wax ak yow da nga naan ax paa bi mag la tam, mais sa moroom bu ñëwee di wax ak yow moom ngay gën a mën a déglu. Kon message bi ñuy jàllale ndaw ñi lañ koy jox, ñëpp mag ñi seen wàllu wéy nañ, c'est ñun ñoo war a bind suñu histoire, te niñ koy bindee mooy lan? Xeex bépp mbon, bépp perversion bi am ci réew mi. Ku ak ku ko mën a def nag ñu taxaw xeex la.
Dëgg la. Dëgg la, mais Kona dóor bi dal na de.
Walaaw yax sima ko minal naas.
Dóor bi dal na de.
Baal ma.
Jaajëf, mi ngi noonu. Aca topp leen ñuy dugg ci biir, génn yeneen gars yi waxtaan ak ñoom. Mourou Ndiaye Guèye. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV ba tey maa ngi taxaw ak genn kilifa. Dama koy nuyu rek ñu waxtaan. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, sëñ Fallou.
Tur bi naka la?
Misbah Silla.
Sëñ Misbah Sylla, responsable politique.
Responsable politique, en même temps secrétaire général adjoint Ñoo Lànk, ñëwoon tey teewal ci bis bi collectif Ñoo Lànk.
Tey bi nga ñëwee gis nga askan wi ni mu mel, ni ñu wuysee, ñëpp génn nañ, surtout jeunesse bi. Tey jii lan nga yëg sa xol?
Waaw, li ma yëg rek mooy comme ni moo bi nga xamante ni dégg nañ ko fi léegi, muy lawoon wonni na. Sénégal dafa toll foo xam ne ñi ñu jiite dañu war a reculer waat, xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay, xool lu baax li nga xamante ni askan wi ñoo ko bëgg, ñu jàppale leen ci.
Waaye war ngaa dem géej ga nag laal ca ndox ma. Dem ca géej ga sangu ci.
Ndax agenda bi nga xamante ni moom la ñuy wax agenda LGBT, te ñi nga xamante ni ñooy ñu bon jël ko bëgg koo ñëw dugal ko fii nga xamante ni mooy suñu réew di Sénégal.
Nañ dégg. Nañu dem rek ci oto ba kay, loolu la jubloo wax. Waaw, nañ.
Te réew mi ñëpp xam ne dafa am loo xamante ni suñuy maam yi dañ koo liggéey, xeex ko ba mu toll fii mu toll.
Non, du añ.
Ndax loolu nag moo waral jàmm ji nga xamante ni moom lañ fi gis am fi. Léegi ñun ñi nga xamante ni nag ñooy génération actuelle, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, dañu war a taxaw fexe ba nga xamante ni dañuy perpétuer loolu nga xamante ni maam yi ñoo fi bàyyi ci lu baax. Ndax loolu rek mooy li nga xamante ni moo mën a tax jàmm continuer di am ci réew mi. Ndax li nga xamante ni mooy agenda bu bon boobu nga xamante ni ñooñ ñoo ko bëgg a jël indi ko fii ci Sénégal, loolu dañu war a xam ne duñu ko nangu, sénégalais yi duñu nangu loolu. Te rassemblement bi nga xamante ni am na fi tey firnde la ci. Sénégal 99% ci population bi ay croyants lañ, te amul benn téere boo xamante ni dagal nga li nga xamante ni moo jëm ci wàllu góor jigéen. Kon li nga xamante ni mooy jàmmi gouvernement bi, li nga xamante ni mooy jàmmi ñi nga xamante ni ñoo yor agenda boobu, mooy ñu teg ko ci suuf. Feneen fu ñu ko mën a yóbbu nag ñu yóbbu ko fa, waaye Sénégal moom ñu bàyyi ko fi ni yàqu bu naqari.
Waaw, kon jërëjëf Misbah, yan kàddu ngay tëjee?
Moo fi nekk.
Waaw, li may tëjee rek mooy di woowaat jeunesse bi yëpp rek, Di woowaat waa ànd sàmm jikko yi, di leen wax ne xeex yi tamit dafa am loo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel, muy lu ñuy woowee muy ñàkk gi.
Ñii yii député bu ñu leen xeexee.
Ndax bu fekkee xeex nañ ñàkk, ndax ñu bëri ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy affaire góor jigéen, ñàkk moo leen ci dugal. Kon xeex ñàkk nag mi ngi commencé fexe ba nga xamante ni ñi jiite réew mi, ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñu wax ak ñoom ba li nga xamante ni mooy dilapidation alalu askan wi ñuy jël di ko fowe, ñu bàyyi ko.
Kon Sénégalais yi ni dégg na yéen ko déggandoo. Kon Sénégalais yi ñun diine lañuy xeexal
Bu ko defee li nga xamante ni moom la ñu Yàlla sédde ñun Sénégal dina daj population yëpp ba kenn du ñàkk bay dugg ci lu bon. Wasalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Fall.
Jërëjëf, jërëjëf. Ayca, maa ngi taxaw ak geneen jëwriñ ku baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ndongo li ndongo Bawol Bawol a ngi nii.
Waaw, ndongol Bawol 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 TV moo lay interview tey jii. Teew sa teewaay fii, lan moo ko waral?
Waaw, teewaay bi day mooy teewaay boo xam ne loo xam ne dañoo bokk ci réew mi di ay citoyen, war a am loo xam ne nag dañ ko war a xoolaat ndax réew mi fi mu jëm baaxul.
Waaw, parce que boo xoolee ñun buñ seetaanee sax bu Yàlla doon mbugal pour mu waa dëkk bi ñu dañu ci boole. Parce que amoon na benn waay ju yiw ju nekkoon ci benn dëkk. Yàlla daa dem ba dëkk boobu noonu waa jooju kese moo fa nekkoon, benn waa joom nga xamante ne kuy jaamu Yàlla, doon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu wér.
Mag ñi sunu yaakaar ji Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim dañoo liggéeyoon ñag réew mi ci lépp.
Waaye waa dëkk bi ay yéeféer lañ moom, ñoom ay jaamu xërëm lañ xam yu kenn xam.
Lii nga xam ne moo di politiciens yi nag, man je suis ab politique gu ñu, mais lii dafa concerné képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm.
Waa jooju bu muy jaamu Yàlla ba Yàlla nag digal malaaka yi ne nañ wàcc ci dëkk boobu, wàccee fa benn mbugal, ndax waa dëkk boobu ay moykatu Yàlla lañ.
Ndax boo seetloo loi bii ñuy wax nii, jullit ñi 95% lañ ba 96 bëgguñu ko.
Malaaka yi bu ñu ñëwee ba yem ci waajooyu dañoo delluwaat ci Yàlla ne ko ah Yàlla subhaanahu wa taala, ñun dem nañ ci dëkk boobu pour mbugal leen, waaye dañ fa fekk benn waaju yiw juy jaamu Yàlla.
Clergé baa ngi nii, Babacar Mbuub dem na fa, kenn bëggu ko. Kon ñan lañ ko fi wutal? Kon kenn bëggu ko.
Yàlla ne leen boo leen demee commencé leen ci waajooju jaamu Yàlla, parce que ñooñu noonu nekk ci affaire boobu noonu, affaire bu bon boobu, jaamu ay xërëm ak war a jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ñooñu noonu waajooju mënoon na leen cee génne te génnewu leen ci.
Bu fekkee nag dafa am yenn ci ay député, ay nit yoo xam ne ñoom seen àdduna képp xooluñu ëllëg yomal xiyaamati dafay xew, seen àdduna képp leen tax a jóg, ñoom la leen ñor, waaye duñ ko indi ci askan wi.
Moo tax moom la ñuy njëkk a commencé.
Te programme yii nga xam ne moom la ñuy doxal ci suñu école yi baaxul, ndax lii projet à long terme jeunesse yi lay yàq.
Ah, loolu dafa am solo parce que Yàlla sàkk pour ñu jaamu ko. Ah, wa maa xalaqul jinna wal insa illaa liya'buduun, dañoo sàkk pour ñu nekk jinne sàkk.
Tubaab day jël loo xam ne dafa bëgg yàq réew mi, mais ca gone yi la koy jaar. Te ñun gone yi dañoo war a bay waat xel suñu baax, xoolaat suñu col yi, tuba yu bënn yi, ñu xoolaat suñu diine lanu ma la tënku ci ndigal la fi mag ñi baaw ñu fonk ko.
Ah, léegi ñun nekk dul jaamu Yàlla, waaye ñu ay affaire góor jigéen lu ñàkk fayda, loolu du yoon.
Te lii ñu fi ñu jëm baaxut.
Dañuy xeex loolu.
Te lii aussi nañ ci bàyyi xel.
Maa ngi jël waaw tur bi waaw, comme lu sam wax léegi rek, loolu moo fi am.
Man maa ngi lancé benn appel borom réew mi na bàyyi xel lu bari te xam ne réew mi moomu ko.
Surtout jeunesse bi ñu gën a bàyyi xel seen bopp. Am nit joxewu ko, am Yàlla.
Réew mi dañ ko samp, biñ ko sampee un président élu par le peuple et pour le peuple. Ñun suñu mbindaan la, ñun dañu fay nekkal pour ñu di ko pour li ñu bëgg mu di ko defal.
Maanaam nit looy liggéey, moo xam ñu liggéey, moo xam ñuy jàng, góorgóorlu def seen bopp ay waaw te Yàlla tax. Lii nii ku si dugg tôt ou tard di nga dee, te boo deewee di nga wéet ak sa borom, sa borom nga wéet ak moom nag, lépp li nga def si kaw suuf moom la lay fay.
Lii nag réew mi koy bañ, li réew mi bañ nag duñu ko imposer moom, occidentaux duñu ko imposer. Kon loolu ñun bëgguñu ko, du fi am tey, du fi am ëllëg. Te nag lépp lu mu ko jaral jaral nañu ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Moo tax nañ bàyyi xel ba dugg fi
Asalaamaaleykum.
Waaw, lépp lu mu jaral njiitu réew mi rek jaral nañu ko, muy la am solo.
nag, bu ba dugg moo xam ku munti doon laa wax.
Kon tarkalla, bu ko defee kon ku baax une minute rek, ndax damay waaj jël sëñ bi, sëñ baa ngi nii.
Motiver jeunesse, surtout France bii may wax, France avec petit F.
Waaw, ku baax, tur bi naka la?
Waaw, sëñ Modou Ndiaye.
Waaw, France avec petit F.
Sëñ Modou Ndiaye, yan kàddu nga bëggoon wax?
War ñu leen topp, war ñu leen suivre.
Amoon benn kii rek ñu bëggoon jàllale ci ngóor jigéen gi, maanaam ci wenn taalif benn way rek bëggoon ko jàllale.
France du dara, war ñu leen topp. Mënu ñoo topp suñu maam yi toroxal leen bu yàgg ba pare ñun encore ñu waat ñu jeunesse topp leen.
Ma ne nanuy jug,
Ñun ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu gëm suñu bopp.
nanuy jug te booloo bañ lu bon, lépp mooy taxit mbirum diine dañ koy bañ, wax ak jëf ba àjjana.
Sénégal ñun waa Sénégal ñoo koy defar. Sénégal France du ko defar, du ko defar, Amérique du ko defar, France sénégalaise moo koy defar.
Nanuy jug te booloo bañ lu bon, lépp luy taqal mbirum diine dañ koy bañ, wax ak jëf ba àjjana.
Askan wi ñoo war a yeewu defar seen bopp. Comme ni ñu waa yeewu askan wax, askan wi dañoo yeewu ko instant yi nii, yeewu nañ bu yàgg ba waa yeewu askan wi yeewu wala askan bi yeewu.
Nu gëm Yàlla booloo boole suñ lépp mooy taxit nu am ndam ci noon yi, seen mébét yépp yaatu na.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura. May wax tamit si imam Alioune Badara Ndao, ñu ngi koy soutenir ba soutien yam, ñëpp moom lañ àndal.
Du yoon mukk suñu réew mi ñi fi nangu ngóor jigéen.
Waaw,
Du yoon mukk suñu réew mi ñi fi nangu ngóor jigéen.
Badara Ndao lañ àndal, buñ ko jàppee ñun lañ jàpp.
Lu bon ñaaw araam am fii ki suñu réew mi ëpp na.
Incha Allah le 28 dina ñëwaat neexee Yàlla, fekkee dinañ ko bàyyi.
Ku leen bëgg a dooleel yaa fi yées, diine bañ na ko. Ku leen bëgg a dooleel yaa fi yées, diine bañ na ko.
Incha Allah si bakkan lañ ci teg bu neexee Yàlla.
Bañal daw la Iblis teg, ku koy topp sànku na.
Ngeen baal màkk nag.
Te Iblis njabootam gii di duñ tàyyi benn yoon, te mooy ñii di dooleel ngóor jigéen, wax ko jaadu na. Te seen sémb yëpp it lii la ñoom yàq diine ji, di gàkkal di xeex góor jigéen, di gàkkal di xeex daara ak jumaa, Yàlla màgg na. Ku xeex diine lislaam ji ngiruk jekku àdduna ba tax yow nga koy siiñe di siiñ, xel ma gàtt na. Te loo siiñe nay leer, ndax ëllëg lépp ngay defaat. Ku def siiñ ci seen siiñ yi, sa jëf jëpp màbbu na. Nanuy xippi suñ gët yi te jub xool la Yàlla wax. Nanuy xippi suñ gët yi te jub xool la Yàlla wax. Nu def loola daw lépp lu bon, bis ba tàng na ëllëg yawma xiyaam. Nu góorgóorlu booloo àndandoo bëgg diine ji, te mooy diine lislaam, Yàlla buur jox nu sell na. Na góor góore mbaa ay kuur di dal fépp mooy taxit mu doon góor, bu yàggee dootu biic, cër ya gàntu na. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, loolu mu wax lu am solo la, na góor góorle góore wala boog ay cours di dal fu ne. Loolu moom yaakaar naa ne ci am solo, cours yi moom war naa génn. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu te di lay jaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax.
Mu
Waa ànd sàmm jikko yi doon ko woote fii, te ndaje mi di ndajeem lislaam. Te ñun kat danoo juddoo si lislaam, yaroo si lislaam, màggee si lislaam, lislaam rek lañu xam. Te lépp loo xamante ni day saboote lislaam ji, dinañu jóg dox sunuy tànk sunu kemtulaay kàttan. Te ndaje mii nag defar lislaam moo ko tax a jóg, muy borom ñaari tur yi ak xeeti faramaso yi nga xamante ni lislaam day na bañoon démb tey soog a ñëw. Te ñun buñ dee ay nit lislaam di ay magi lislaam, lépp loo xamante ni day ñagasal lislaam ji rek war na noo jóg dox si wax si ba mu saafarawu. Kon nag ñi ngi wax ki nga xamante ni maanaam mooy borom réew mi ak ki nga xam ne mooy président assemblée, ñoom kat dañ leen a xàmmeetut si lislaam ji. Ndax tey ji buñ demee ba lu rëy lu toll nii mooy luy yàq lislaam ji am, mooy mbirum ngóor jigéen ak yooyu, ñoom ñu lànk taxaw, waxuñu si defuñu si ngir maanaam jël tubaab yi def leen seeni wéeruwaay. Te ñun tubaab yi dañ leen a deful suñuy wéeruwaay. Tubaab yi yoruñu réew mi, yoruñu ne ñun Yàllaa ñu yor. Te Yàlla danoo sàkk jël rasulillahi def ko mooy sunu yenente.
Waaw, asalaamaaleykum leen di leen ziar ñëpp.
Yàlla mi nga xam ne moo bind alxuraan, alxuraan kenn moo ko bind jëmale ko si ñëpp.
Donc voilà, ñun ay jeunesse la yoo xam ne nii ñoo gëm ne ay Sénégalais lañ quoi.
Wax ñu sa loo xamante ni moo nuy jariñ, wax ñu sa loo xamante ni moo nuy lor. Te li nga xamante ni maanaam moo doonuñu suñu imaam.
Bu jaree sax ñu joxe suñu bakkan, ba ñu ci dara nag.
Ndax tey ji bu fekkoon ñoom ay imaam lan te lislaam ñor leen, ba nu demee pale
Waaw, ok, loolu laa amoon.
Ñu ngi jógee fii ba diwaanu,
jàkkaarloog Macky Sall, war nañu ko wax ak dëgg, wax ko li Yàlla wax, li rasulillahi wax, li alxuraan wax.
ñu ngi jógee fii ba Kambel quoi, parce que li moo ñu ko jaral quoi.
Su ko defee mbirum ngóor jigéen si sens lay daal di dakk sa booba, kon lan koy daal di woote dakkal ko.
Ay jeunesse Kambel ñoo taxaw nag. Wàllum góor jigéen bu fi naree amoon suñu bakkan nañ si teg quoi.
Waaye ñooñu kat ba nu demee daa mel lan doon wax lu neex Macky Sall lan doon wax ak lu neex tubaab yi.
Waaw, lu ma doon suñu kàddu, ñu ngi bëggee ñëpp nag.
Kon ñoom kat ñun gis ñu ne ñun ñoom ay imaam lañu, ñoom dafa mel ni imaam Macky Sall lan wala imaam état bi lan, waaye doon imaam lislaam jii ñu xam ñoom.
Salaamaaleykum mbokk maa ngi ndokkeel ngeen xam ne lii nii dañ see teg suñu bakkan, ndaxte suñu culture ak suñu li nga xam ne moom mooy suñu yelleef ak li nga xam ne mooy suñu ngor.
Kon ñoom boolewul leen si lislaam ji. Beneen bi si toppit mooy président assemblée Moustapha Niasse, moom it dama ko boolewul dara si lislaam ji moom. Ndax man mosuma gis lenn loo xam ne def na ko si lislaam ji, moom deful lenn si lislaam ji.
Seet du seetaan kenn koo xam ne ni mu ngi jógee fële si àll bi di ko bëgg ñu ko imposer par force.
Macky Sall mi fi nekkit wax dëgg fa Yàlla woor na mboolem réew mi yëpp, woor na tamit lislaam.
Duñ ko nangu te duñ ko xalaat. Jaral nañu lu ne nag, moo xam lépp lu mën di jar ci wàllu alal, ci wàllu xaalis, ci wàllu doole, jaral nañu ko.
Ndax tey ji wartoon seetaan ba yëf yi yegg fii ba nuy woote fii ay jullit daje fii di dox li nga xamante ne maanaam mooy mbirum ñaari tur yi.
Moo xam muy Macky Sall, te Macky Sall na xam ne ñun moom moomuñu te lu ko neex mu dem jëlee ko si àll bi di ko dugal ko fii.
Ndax dafa doon loo xam ne sëñ bi ñun danoo dëkk si dëkkab jullit, di ay doomi jullit, doon ay doomi soxna.
Loolu dafa war a jeex. Ñun Sénégal yi ñoo war a yeewee ko quoi, ñoo war a yeewee ko daal di moom sa daal di am sa yeewee ko bopp quoi, man moom sa ñun dañoo war a yeewee ko quoi, ñoo war a France ñoo war a génn si ñun, génn suñu loxo, ñu doxal suñu bopp, dafa jot te ñun nag.
Dafa am loo xam ne ni duñu ko tur yi dina deñ si réew mi si nii wala mu deñ si naa. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nag neexalul leen si dara. Ñoom bu fekkee ñoom tubaab yi ñoo leen ngemm, ñiy déglu tubaab yi ñoo xam nan dem.
Babacar jërëjëf, jërëjëf Babacar jërëjëf.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel, la première télévision du Baol.